Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nañu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ ko doon rek Maimouna Ndour Faye mi nga xamante ne daal nay yëkkati kàddoom, ne na nag bu fekkee rek dañ koo attaqué comme nañu attaqué Awa Bokar Ly, mbir mu nu mel nag moom la ñu war a def comédien bi di Lamine Ndiaye. Moom journaliste bi di Maimouna Ndour Faye daal nay gis ne rek ay prise de position yi nga xamante ne rek ñenn ci Sénégal yi ñu ngi koy def nag ci yenn ci nomination yu ci mel ni nag Awa Bokar Ly Tall bu CNRA. Bu ñu sukkandikoo ci njiital 7TV, daal dinay gis ne rek boobu le nomination nag ñu bëri ci Sénégal yi daal dinañ koy critiquer ndax fi mu faree ci langum politique. Moom ci jëmi boppam rek nee na acteur comédien bi di Lamine Ndiaye moom ci jëmi boppam rek waruñ koo bàyyi nag ci jamono bi nga xamante ne rek dañ koo signifié woon ci conseil des diffuseurs et éditeurs de presse du Sénégal di CDEPT ci tradition républicain. Nag benn membre CNRA mënta nag boole yëf yi, waaye nag mu bokk ci parti politique boo xamante ne rek ay sympathisants ci manière publique am da ko dal di fësal. Kii di Lamine Ndiaye moom ci jëmi boppam rek fi nga xamante ne rek moom la bokk nag ci langum politique, bu ñu defee boobule constat nag waruñ ko woon tabb, di kàddu yi nga xamante ne rek Maimouna Ndour Faye jot na ko yëkkati. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mun a am yeneen i xibaar.